Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, Sëriñ Amsale, ñu ngi lay nuyu, di nuyu Sëriñ Bamba Gueye, di nuyu mboolem ñi nekk ci mbooloo mi, di nuyu sëñ Moustapha Gueye, di nuyu sëñ Abdul Karim, sëñ Baye Abdul Karim, sëñ Mor Mamour Bawo, di nuyu sëñ Abdou Latif, ñëpp bàyyiwuñu kenn. Waaw, li may njëkk a tontu mooy Sëriñ Moustapha Gueye daf ma doon laaj bërkaati démb di wax ne tafsirul kalimaat ak maani lan lay tekki, wala mufradaat ak maani. Maam tafsirul mufradaat mooy baat bi li muy tekki rek, comme jaa dikk na, xaala wax na, kaana nekk na. Loolu moo di tafsirul kalimaat. Tafsirul maani nag mooy jubluwaayu la muy wax, jubluwaayu la muy wax, la tax muy wax. Xam nga ana mooy jublu na, yaa nii mooy danay jublu. Olof sax, arab sax day wax naa la ah nii, mu jublu ci li ma jublu ci wax ji. Loolu nag tafsirul maani nag moom la Cheikh Mbacke Sakho xamut, jàngu ko. Xam nga wa halailu abnaikum alladina min aslabikum, loolu mënu cee tekkee ne kon doomu njaalo wala du sul bi la kon day doon déedéet. Foofu loolu da ko taxut woon a jóg. Foofu Yàlla dafiy wax li araam ci nit, ci jigéen ñi mu takk leen. Yàlla ne araamal nañ ci yéen ngeen takk seeni ndey, ngeen takk seeni doom yi jigéen, ngeen takk seen rakk yu jigéen, ngeen bokk ndey wala ngeen bokk baay wala ndey ak baay, ngeen takk seeni bàjjen, ngeen takk seeni tànta, ngeen takk seen doomi rakk. Maanaam rakk nag moo xam ci góor ja, moo xam ci jigéen ja, rakk ji la araam, jigéen rakk ji jigéen ji la araam, jabar doomam araam na la. Rakk ji góor ji nga xam ne itam deesu ko jël jabar, doomam araam na la, ndax mook rakk ji jigéen ji jur doom ñu di ko jël jabar ñoo bokk. Sa maanaam sa doomi rakk ji góor ji nga bokkal baay ma nga bokk moom ndey ak baay itam, bu dee jigéen araam na la. Yaa ngi dégg? Ak seen ndey yi nga xam ne ñoo leen nàmpal, ak seen mbokk yi nga xam ne da ngeen a bokk nàmpandoo ci jenn ndey, ak seen goro yi jigéen ñi jur seeni jabar, ak itam seen doom yi jigéen yi nga xam ne ñi ngi ci seeni kër dëkk ak yéen di doon ay doomi jiitle te seeni soxna jur leen. Soxna soo xam ne nag dañ la ko jox ba nga ànd ak moom, ba nga jaxasoo ak moom mu jur ko, donte sa doomi jiitle la, waaye sa soxna suñu la may ba sëy am seen diggante moo ko jur, kooka mook sa dooma yam mënatoo ko takk. Yàlla ne bu fekkente ne nag dañ laa mayoon tey jigéen te jotu leen seq dara, bokk leen néeg, bokk leen malaan, dañ la ko may rek nga ne fi mu nekk fële, avant ngay ñëw ba seq ak moom dara, nga gis doom ja wàcc ndey ja te seqoog ndey ja dara, mën naa nekk. Moo tax mu ne min nisaikum allaati daxaltum bi inna fa in lam takunu daxaltum bi inna fala junaaha alaykum. Su fekkente ni ndaw si may nañ la ko mu am doom juróomat jabar te so jotoo seq ak moom dara, loolu amul problème. Léegi mu ne nag wa halailu abnaikum alladina min aslaabikum. Yaa ngi dégg, doom ji nga jur ci sa ndigg jabaram araam na la. Doom ji nga jur ci sa ndigg jabaram araam na la. Xam nga léegi yow da nga bëgg a wax loo Yàlla loo xam ne waxagu ko, jubloogul ci wax ko. Moom mi ngi lijjanti jigéen ñi nga mën a takk ak jigéen ñi nga munta takk. Xam nga buy wax ne sa soxna doom, sa doomu ndigg soxnaam mënoo ko takk, Bokkul ak doom joo njaaloo mënulaa doon, xam nga bokkunu. Ndax da nga war a laaj lu tax mënumaa doon, lu tax mënumaa doon ngay ràccee xanaa. Waaye li tax mënu ginnaaw wala dusul bi la rek, wala dusul bi ji nga takk ndeyam, bu takkee sox nga jur ko yow ci sa bopp, su takkee soxna ba ko mënu ko takk, loolu jeex na. Waaye wala dusul bi ji nga takk ndeyam nag la wax. Waaye ca kaadaru nag doomu njaalo du donn, bokkut ak wala dusul bi ji nga takk ndeyam. Ndax am sa wala dusul bi jooju nga njaaloo du la doon te doo takk te doo takk doomam. Ndax am sax danga koy seexlu, ndax da ngay am dut, da ngay am dut moo tax doo ko takk. Waaye dafa bokkul doom ji nga jur mu takk soxna ba seq ak moom, su ko waccee soxna soosa doo ko takk. Ni nga xamee ne doom ji nga jur nga takk soxna mënatu koo takk, yow doom ji nga jur mu takk soxna mënatoo koo takk. Loolu la aaya bi di wax. Ma dem nag ci doomi njaalo du la doon. Xam nga sutura Yàlla daf koo bëgg. Sutura si la Yàlla bëggal Cheikh Mbacke Sakho moo tax mu ne la jigéen bu la waxee ne sama ëmb bi yaa ma ko ëmbal te du sa jabar, bul ko nangu, amoo droit ci nangu ko. Lànkal bëgg du sa doom, soo ko nangu du sa doom. Loolu ci sàng la sutura la bokk. Xanaa xamuloo ne sutura yi xoddeeku yëpp Cheikh Sakho li ko xoddi moo di ñàkk a jëfandikoo lislaam. Ndaw si bu ko wóoree ne su ne Moodu Sekk jur sama doom it Moodu du ko nangu, du ko wax. Ñaareel bi, ndaw si bu ko wóoree ne su ëmbee doom jur ko du am baay, dina sàmm boppam. Njaaloo ngi yombe fi nga xamee ne kon yaa jur sama doom, mu ne la waaw, mu jënd aw nag ngénte ko daal di lay jiital. Waaye jigéen ñi bu leen wóoroon ne ah boo fi ëmbee kat kenn du ko jur, yaa ko jur yow dong, te du doon kenn, yow dong lay doon, te du am sant kenn, sa sant bopp bi dong lay am. Su fekkoon ne noonu ko lislaam tëralee, ya maanaam ñii dañoo yaakaar ne Yàlla day toog ba mbir mi am mu tëral ay loi. Yàlla day tëral ay loi avant mbir mi am, ngir lan? Ngir mbir mi bañ a am. Ndaw si bu ko wóoree ne su ma juree doom sama sant lay jël, ku ma ko mën a seqalit du ko dundal, du ko wodd, du yorelu ko dara, te bu dee du ko doon, du nangu ëmb. Kon doomi njaalo ndey mu ko jur te moom lay donn, du topp baay ba. Yàlla da ko wax ba doomi njaalo juddoogut pour ndaw si takk ndiggam ba loolu bañ ko ca fekk. Waa ji tamit takk ndiggam ba loolu bañ ko ca fekk, ndax jur doom ba noppi ñu ne la du sa doom, doo ko doon, du jël sa sant, loolu tamit musiba la. Foofu Yàlla da ko bokk na ci li tax Yàlla def ko mooy fang njaaloo gi ci boppam. Bu la wóoree ne soo ëmbalee ndaw si doo sañ dem sama doom la, du la doon, du jël sa sant. Mu wóor ndaw si ne su ëmbee ka ko ëmbal jurul doom ja du ko doon, du jël aw sant, moom doo nga wéete doomam. Loolu rek ñag la boo xam ne day dox diggante nit ñi ak ñu njaaloo. Léegi nag ma dem ci erreur beneen bi ci des. Erreur beneen bi ci des ci Cheikh Sakho seetlu ko mooy dama faral di wax ne néeg bu ñu tabax tëj ko, nga ñëw dajji néeg ba dindi seldir ba dugg ca néeg ba génn dem sa yoon, nga dem ba 9 weer ak 10 fan, ñu ne ah néeg ba dey ginaar yaa nga daa dugg, xaje di dugg, fase di dugg, nit ñi di dugg, mbaam mi di dugg, waaw. Waaye nag for nañ fa ab dërëm, bu ñu la nee dërëm bi yaa ko moom te wóorul, te nu mu lay wóore, mënu laa wóor. Léegi nag ñàkk ña maanaam néeg boobu nga xam ne dañ ko tëjoon ñu tijji ko, te dinaa la xamal yaar dafa am yoo xam ne ci Sénégal kersa moo tax mënuñu koo jàngale. Jigéen ji nga ñëw fekk mu doon magam jëm, est-ce que bu la ne yaa njëkk ci man di nga ko nangu? Te nga fekk ko mu nekk magam jëm, doo ko nangu. Dëggam njëkkoo ci moom, loola wóor ne nit jiitu na la ci bàyyi ci moom dara. Point bi benn ngoog. Jigéen ji nga ñëw fekk mu doon ko nekk ndaw, xamul dara, Nga xam ne séq ak góor mën na ko indil ay problème, mbaa ndeyam xam ko mbaa baayam, mu am dëjër léegi def ko. Bu ko defee benn yoon jaar ca ba jàll, nga xam ne defatu ko muy dara. Est-ce que bu dajee keneen ne la duutuma dajee kenn def ko, danga ko gëm? Ma ne néeg bu ñu dénk nit, ñu caabi ko, nga ñëw mu jox la mar la dajjil néeg bi dugal, nga dajji néeg bi dugg, jël li ngay jël dem sa yoon, moo ci néeg ba mu ne ŋàpp, mu des fa ak néeg ba di ko garde ren ba déwén nga del siwaat mu ne la bi nga fa jóg léegi néeg bi keneen dugg fi, danga ko naa waxoo dëgg, ndax néeg bi dañ ko tëjoon te danga maa joxoon caabi, danga maa joxoon martu ne ma dajji ko. Ndegam kay ba néeg bu ñuy tere ko fi dugg la, te néeg buñ ko tëjee ko dajji ñu dégg la, amoon nga fi te jox ma martu ma dajji ko, nga fexe ba kenn dégg koo kay, ba léegi néeg bi ne ŋàpp kay dugg ci yomb na te kenn du ko yëg. Kon yow doom ji dara dul wuur, problème bi foofu la nekk. Léegi nag yow boo demee ba yomal xiyaam nga ne maa jur doom ji, te Yàlla xam na ne juróo ko, nga dem ba yomal xiyaam génn nga àddina, doom ña doon na la, te Yàlla du bàyyi àq kenn kenn. Li doom jooju di doon bu fekkente ni juru la, juróo ko, li muy doon ci yow bu fekkee juróo ko, yomal xiyaam Yàlla da ko jël ci moom dellu si ko. Da ko naan kaay yow kat da nga àndoon ak yii di doon, waaye kii du sa baay. Benn da ngay seet loo xam ne mënoon nga koo tuub, Yàlla jéggal lu ko mu jeex, kenn du ko yëg. Nga def lu tax yomal xiyaam Yàlla di ko àtte ñëpp teew, nga di ko seere. Njaalo gi ma des na ko tuub mu jeex, kenn du ko yëg. Doomu njaalo ji muy wax naan doomu njaalo amul, doomu njaalo kat a am. Njaalookat mooy ko def métier, bis bu nekk mu di ko def, ko war ñu am njaalookat la. Waaye ko def benn yoon bàyyi, man manes na ko bañu tudde noonu ko Seex Mbàkke tudde. Wolof li mu jublu ci doomi njaaloo mooy doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur, waaye xam nañ ne njaaloo du jëmu ji jur doom. Lu lii muy def ni ay théorie la doom, waaye wolof yi di wax lu leer nañ la. Doomu njaaloo lañ ci jublu mooy doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur, doom joo xam ne ci njaaloo lañ ko jur. Foofu ay débat amu fa. Wolof ne doomi njaaloo mooy doom joo xam ne ci njaaloo la ko bàyyi mag ndeyam jur. Waaw, léegi nag bu fekkente ni Cheikh bëgg naa dindi doomi njaaloo, adressé ko doomi njaalookat la Yàlla la yonent bi wax ne doom ju juddu ci njaaloo baayam juru ko, loolu la bëgg a daj ji, mu ne bu leen ko wax doomi njaaloo, wax leen ko doomi njaalookat, pour weddi yonent bi, loolu la ci jublu. Moom li muy wax ay démarches yu leer nañ ñi lay wax, waaye lu mu yëkkati bu ko ñëpp dul xamit am na ñu ko xam. Doom ju njaalo jur loolu la ñuy wax. Moom mu ne déedéet, doomi njaalokat. Moom li mu bëgg a wax mooy la yonent bi ne al waladu lil firaash walil aa'ilil ajar. Xam nga al waladu lil firaash, boo gisee yonent bi wax ko bu njëkk, léegi la àddina tas, waaye bu njëkk jigéen ñi mu wutoon a ŋàbb tànkam dem fekk góor ñu bokk benn néeg tëdd fa, déedéet, ca taati ca àll ba lañ ko doon nëbbutoo ji ko fa def, waaye doo ko def ci ay néeg. Waaye buñ ne al waladu lil firaash, buñ la mayee soxna ñu ne dañ la koy jébbal, bàjjen bi ñëw waajal ko, dugal la ci néeg ak moom, tegal leen ab lal, bàyyi leen fa, jox leen digal demu yoonam. Loolu mooy al waladu lil firaash. Te firaash jooju sax tekkiwul ab lal, firaash jooju soxna lay tekki, ndax soxna si ba nga ko takkee ca jàkka ja la doon sab lal, waaye lal yii du biir du jur. Kon bu ne al waladu lil firaash ma nga ca jublu doom ji ngay jur mooy ja nga takk ndeyam indi ko ci sab néeg, wàcce ko ci sab lal, ngeen bokk koy fanaan di sàngoo ko yeewu. Loolu mooy waladul firaash. Wala du ba ca des nag mënut a nekk firaash, ndax képp koo xam ne kii da ngay defuk mooy Yàlla, ndaw si duñ ko muur indil ko dugal la ko ci sab néeg. Képp koo xam ne kii da ngay def ak mooy Yàlla, doo fanaan ak ndaw si sab néeg bët set ngeen ñu fekk leen ngeen tëdd yéen ñaar, ngeen génn dem sangu dikk toog ci biir, da ngeen dina but def ko ku ne dem yoonam. Bu yonent bi ne alwaladu lil firaash, soxna la ci jublu.
Buñ ne al waladu lil firaash, soxna lañ ci jublu. Walil airil ajar wala waaye nag wa halailu abnaikum allazina min aslabikum lam ca jublu mooy dafa am ñaari doom, doom joo jur ak doom juñ la jural. Doomu jiitle dafa am ak doom joo jur. Doom ji nga xam ne ji moom doomu jiitle la, fer na ba noppi doore ñëw ci kër gi. Doom jooju mën naa takk sa doom ndax sequ leen dara. Doom jooju boo ceen jabar mën nga koo takk ndax sequ leen dara. Waaye doom ji nga xam ne yaayam da ko indi ci kër gi di ko nàmpal te feragut, ak doom ji nga xam ne sa jabaru ko jur directement, ak doom ja nga nàmpandool, ak doomi ka nga doon nàmpandool ku góor ak ku jigéen, yooya lañ la tere. Cheikh Mbacke Sakho, li la Bamba gi wax dëgg la. Soo nee doo sukkandiku ci téere ci faamu luxal arabiya ngay sukkandiku, waxal ci luxal arabiya te bul wax ci diine. Yan Yàlla teg nu ci jub, teg nu ci sellal.